Ko amoon sikkim bu gudd la, bari kawar daal, nekkoon ko suun te bari kawar te nekk diggante gudd gàtt, maanaam guddul gàttut. Az Zubayr ibnul Xawaam mooy ñaareel bi. Ummuhu ndeyam Safiyatu mooy Safiyatu bintu Abdul Muttalib, koy doom bu jigéen Abdul Muttalib, xamatu rasulillahi mi bàjjenu bi yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Subayru ndeyam Safiya la tudd. Safiya nag Abdul Muttalib moo ko jur, nga xam ne moom bàjjen la ci yonent bi, daa bokk Abdullahi mi waajuru yonent bi. Kon fa huwa moom Ibnu xamati rasulillahi, doomi bàjjenu bi yonent bi Yàlla bi la sallallahu alayhi wa sallam. Wa bunu axi Xadijata, te doomi mbokk mu góorum Xadijata la, binti Xuwaylidin, kay doomi Xuwaylid, zawjati nabi, ka doon soxna si yonent bi su njëkk. Maanaam moom boo xoolee seet doomi bàjjen yonent bi la, te it baayam mbokkum Xadijatu la, Xadija ma nga xam ne moo njëkk di soxna si yonent bi. Wakaana nekkoon xumruhu dundam nga xiina aslama ci waxtu wam tuubee isnatay xasharat di 12 sanatan ci at. Waaw, nee na yooyu jamono muy tuub gone la lool, 12 at rek la am. Wa huwa moom ahadu sittati mooy kenn juróom benn ya asxaabi Shura ñooy waroom diisoo ga, allazina ña nga xam ne jaxala defoon na Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu alxilaafatu xilaafa ga fii ahadihim ci kenn ci ñoom, te mooy Usmaana, mooy Usmaan, Usmaanu mooy Usmaan, wa Xaliyun ak Xaliyu, wa Talxatu ak Talxatu, wa Zubayru ak Zubayru, wa Saxdun ak Saxd, wa Abdurahmaan ibn Xawfin ak Abdurahmaan ibn Xawf. Waaw, nee na moom juróom-benn ñi nga xam ne ba ñu jamee Omar daa wax juróom-benn yi ñu diisoo ba am kenn ci ñoom kuñ ciy fal, ku ñu jiital ci kenn ci ñoom. Waaw, nee na moom mii kenn la ci woon. Waaw, ndax Usmaan la waxan ak Xaliyu ak Talha ak Subayru ak Saxdu ak Abdurahmaan ibn Xawf, ne leen ngeen seet ba xam yéen tànn ci seen biir ba xam ku ngeen di jiital muy xalifa wuutu ko moom Omar. Kon moom mi ci yéen la woon. Haajara gàddaay yoon na az-Zubayru Zubayru ilal Habasha jëm Éthiopie, suma ilal Madina topp jëm Madina. Ba tey moom it defoon na yaari gàddaay yooyu, ba yonent bi digalee gàddaay dem Habasa rawale seen diine defoon na ko, gàddaay na dem Madina. Wa huwa moom awwalu man mooy aji jëkki koo xam ne sàlla bocc na sayfan jeesi fi sabilillah ci yoonu Yàlla, moo njëkk a bocc jeesi ci yoonu Yàlla. Shahida tey woon na Badran Badar, wa Uhudan ak Uhud, wal Xandaq ak Xandaq, wal Xudaybiya ak Xudaybiya, wa Xaybar ak Xaybar, wa fatxa Makkata ak ubbi Makka, wa xisaara Taif ak gawuk Taif, wal mashahid ak teewukaay xare yi kullaha kullaha boole seen maxa rasulillahi ànd ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na moom mbooleem daanaka béréb yu bari bari ci mbiri xare yi teewoon na ko, la tàmbalee ci Badar ak Uhud ak Xandaq ak Xudaybiya ak ubbi Makka ak bañ gawee Taif ak teewukaay xare yëpp ànd na ko yonent bi teewe ko. Wa shahida tey woon al Yarmouk Yarmouk, wa fatxa Misra ak ubbi Misra. Neen tey woon na sax xare bi Yarmouk ak ubbi bi bañu ubbi Misra. Wa kaana nekkoon na asmara di aji suun xeereer xëy na rab xatan tey ku diggu doomu taxawaay, mu'tadilal laxmi tey aji yemoo yàpp yaram, maanaam rëyutoon tuuti wutoon, xafiifal lixiyati tey aji woyof sikkim, maanaam melutoon ne Usmaan sikkim ba bari kawar, déedéet moom sikkim moom dafa néewoon kawar. Wa kaana nekkoon na az-Zubayru Subayru yawmal jamali ci bisub jamal, xat taraka di bàyyi alqitaal xeex ba, wan sarafa te mu wëlbatiku di dem. Fa laxiqahoo te jot ko jamaatun mbooloo minal xawxawxaa yi ci dof yi wala ci niti kese yi, fa qataloohu te ñu rey ko bi waadi sibaahi ci waadi sibaa bi naaxiyatil basrati ci wetu Basra, wa xabruhu te bàmmeelam ba xunaaka nekk na foofe. Nee na Subayru nag moom bokkoon na ci xare ba nga xam ne dañ koy tuddee xarbul jamal. Soxna si wax Aysa mi nga dégg lool mu siiw lool, boo mu waroon ci gëléem nga dem doon xeex ak Aliyu, mbir mu doy war la woon. Gëléem googu mu waroon nag moo tax ñu koy tuddee yowmul jamal. Waaye boo dañuy def ku jàpp ci gëléem gi rek ku laal, maanaam Dañ koo fonk ndax li ñu soxna si yonante bi ba faaw day am ku jàpp ci gëléem gi, waaye ku jàpp ci gëléem gi rek ñu rey ko mu daanoo. Xam daa mujj li daanu foofu ci ay doomi aadama yàlla rek xam ni mu baree. Mujj àll yi ne nañ cor gëléem gi mu daanu ndax kenn bañu jàppee ci nos bi ba ñu reyati kenn. Xam nañu mujj def noonu cor gëléem gi ndax di nit ñu bàyyi nos bi ñuy jàpp ndax ñu bañ a reyati kenn. Moom mi nag booba ci ñu àndoon Aliou la bokkoon, maanaam moom daa ànd nag Aysa ci yooyu jamono, moom Subayr moom la fitna yooyu day war la woon. Moom nag daa mujjoon bàyyi xeex ba doon mel ne kuy dem di ñibbi, waaye am mbooloo ci nit yi kese ñi doon ñàkk solo ñi daal di tase moom dab ko rek fexe ba rey ko ci wetu Basra. Basra mooy bi waxoon léegi mu nekk ci Iraq, foofu nag fa lañ ko denc, fa la bàmmeelam nekk. Pati la rayeef na ko fii jumaadal ula, ci weeru jumaadal ula sanata 36 ci atum 36 ci gàddaay gi. Wa kaana nekkoon xumruhu dundam nga xiina isin ci waxtu woowee sabxan di juróom-ñaar wa sittina 60. Waxi la waxeef na ne sittan di juróom-benn wa sittina 60 sanatan ci at. Waaw, maanaam mi ngi génn àdduna ci 36 ci gàddaay gi. Fam toll boobu mu génn àdduna nag am nañu ne 67 la, am na 66 waaye loolu moom sorewut. Kon ñetteelu ñun ñu doon wàññi mooy Abdurrahmaan ibn Awfin. Moom wuli da jureef na ko baxdul fiil yi ci gannaaw xaamul fiil bi xashri sinina ci 10 at. Dama defee ne daa jël nag ci mool bi aslama tuub na xabla duxooli rasulillahi ci njëkk tàbbik yonente bi yàlla bi daal arxam kërub al arxam. Waaw, moom nee na at mu yonente bi juddoo muy xaamul fiil yi teg nañ ci 10 at moom mu door a juddu Abdurrahmaan ibn Awf. Waaye nag tuub na njëkk yonente bi dugg ci daarul arxam gi nga gisoon. Kooku nag ahadul xashrati mooy kenn ca fukk ya al mashhur ña dañuy seere lahum ñeel leen bil jannati ci àjjana. Wa ahadu sittati mooy kenn juróom-benn ña allazina ña nga xam ne hum ñoom ahlu shura ñooy ñuñ gisoo ga ca xilaafa ga. Allazina ña nga xam ne awsa dénkaane woon na ilayhi jëm ci ñoom Omar ibnul Xattaabi radiyallahu anhu bil xilaafati ci xilaafa ga. Nee na kenn la ci fukki yonente bi waxal àjjana te faatooguñu. Kenn la juróom-benn yi Omar ibnul Xattaab tànnoon ne leen ngeen seet ci seen biir ku ngeen di jiital muy xalifa ci sama gannaaw man Omar. Haajara gàddaayoon na ilal xabashati jëm Éthiopie suma ilal Madina topp jëm Madina. Maanaam def na yaari gàddaay yëpp, gàddaay dem Éthiopie ak gàddaay dem Madina. Wa shahida te teewee na ma rasulillahi ànd yonent yàlla bi badaran badar wa uhudan ak uhud wal xandaq ak xandaq wa bayxata ridwaan ak bayxata ridwaan wa saairal mashahidi ak mboolem teewukaayu xare yi. Waaw, moom nee na fekke na badar, fekke uhud, fekke xandaq, fekke ba ñu jaayante yonent bi ca Xudaybiya, fekke xare yi ci des. Wa juriha jamee foon na ko yow ma uhudin ci bisub Uhud ihda benn wa xisina ak 20 jiraaxatan ci ay jam-jam. Wa juriha te jameef ko fi rijlihi ci tànkam. Wa saqata terot tin yetaahu ñaari bañam. Waaw, Uhud day xare bu metti lool day waar. Mu ne woon jamono nañ ko ci 20 jam-jam ak benn. Bokkoon na jam-jam ya bu nekk ci tànk ba, ñaari bañam rotoon na ca. Wa kaana nekkoon na kasiral infaax di aji bari dundale fi sabilillahi ci yoonu yàlla. Daana def alalam lool ci yoonu yàlla. Ahtaqa goreeloon na fi yawmin ci benn bis waaxidan benn wa talaasina ak fanweer xablan ci jaam. Benn bis rek mas na cee fan goreel fanweeri jaam ak benn. Wa kaana nekkoon na kasiral maali di aji bari alal mahzuzan tey ku ñu duunalal, tey ku ñu bari ab cër mooy ku ñu duunalal fi tijaarati ci commerce. Xaniyan tey aji woomal. Mu ne ndaa bari woon alal lool, yàlla may ko itam xéwal ci jaay ak jënd mu cay bari le. Wa kaana nekkoon na abu yadda di aji weex musharrafan tey ku ñu jaxase bi humratin ci xongaay. Dafa deru yaramam dafa weexoon waaye dafa jaxasoo ku xong. Xasanal wacc tey aji rafet kanam. Raqiqal basharati tey aji sew deru yaram. Ax yena tey aji rëy bët. Ahdabal ashfaari tey aji bari bari bët. Aqnaa tey aji fonnuural bakkan. Lëxoo ñeel na ko jummatun Njañ kawar gu bari. Daxmal kaf fay ni te aji rëy ñaari tenq. Xalidal asaabi te aji tal ay baaraam. Laa taxayura deetu soppiku bi shahari di nekk ci kawaram. Nee na meloom moom nii la meloon, dafa xonq, dafa weexoon waaye weexaay bi dafa jaxasoo bu xonq. Kanam gi dafa rafetoon. Deru yaram moom dafa loyoxoon tëlutoon. Bët yi dafa yaatu woon ni bëti jigéen di mel. Dafa defoon ku bari ay mbari bët ci bët yi. Bakkan bi fonooral. Mu amee njañ, maanaam am kawar. Téng yi rëy, baaraam yi tal. Kawar gi moom amul genn soppi goojee wax. Tuuf ya faateef na ko sanata sintayni atum ñaari at wa talaasina ak fanweer. Wax wata fekk na booba ibnu sintayni wa sabhina doomi ñaar la wa sabhina 70. Wa dufina te suuleef ko bil baqi ci armée li Madina yi tudd baqi. Maanaam nee na bi gàddaay gi amee fanweeri at ak ñaar rek la génn àdduna. Fekk na booba war na am 70 at ak ñaar. Ñu ngi ko suul tam ci armée li Madina. Ki leen ñeenteel mooy Saad ibnu Abi Waqqaasin. Wa kaana nekkoon na xumruhu dundam nga xiina aslama ci waxtuwam tuubee tisan xasrat ci 19 sanatan ci at. Waaw, gis nga kooku booba tax koy mag, maanaam ba muy tuub daal booba am na 19 at. Wa huwa moom ahadul xashrati mooy kenn ci fukki ya, wa ahadu sittati mooy kenn ci juróom-benn ya, asxaabi suura ñi waroom diisoo ga. Wa huwa moom awalu man mooy aji jëkki woo xam ne rama sànni na bi sax min ci fet fi sabilillah ci yoonu yàlla. Wa awalu man te mooy aji jëkki woo xam ne araaxa tuur na daman deret fi sabilillah ci yoonu yàlla. Waaw, nee na fukk ñi nga xam ne ñoo lañ digoon àjjana te génn guñ àdduna sax booba kenn la ca woon. Juróom benn yi Omar tànnoon ngir ñu seet ci seen biir kuñ ci jiital muy xalifa ci gannaaw moom Omar ca la woon. Moo njëkk a sànni fett ci yoonu yàlla, moo njëkk a tuur deret ci yoonu yàlla. Haajara gàddaay yoon na ilal madina jëm madina xabla qudoomi rasulillah ci njëkk dikku yonante bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ilayha jëm ci madina. Maanaam moo njëkk gàddaay dem madina fekk boobu yonante bi sax ak seegu fa. Shahida teewe na maxa rasulillah ànd yonante yàlla bi maxa rasulillahi badaran badar wa uhudan ak uhud wal xandaq ak xandaq wa saairal mashahid ak mboolem teewkaayu xare yi. Wa kaana nekkoon yuqaal dee fi wax la ñeel ko farisul islaami gawarul islaam. Waaw, neen teewoon na xare yee, daañu ko tuddi sax booba, daañu ko wax sax booba gawarul islaam. Wa ablaa feeñal na njàmbaar yow ma Uhud ci bisub Uhud balaa an feeñaloon njàmbaar shadiidan guy aji tar. Wa kaana nekkoon na mujaabat daxwat ku ñu nangu ñaan. Nee na bisu Uhud feeñaloon na ci jaloore joo xam ne ju rëy rëy la. Istamalahu jëfloo woon na ko, maanaam jiitaloon na ko rek Umar ibnul Xattaabi ala juush ci xare ya allati ya nga xam ne baxasaha yónni woon na leen ila bilaad li furs jëm ci réew yi furs yi. Nee na ba Omar di yónni ay xare ñu war a dem ci furs. Furs mooy fi ñu wax Iran léegi, ko daan wax Faris ci yooyu jamono, bilaadu Faris wala bilaadu furs. Nee na ba ci Omar di yónni ay xare booba moom mi la jiitaloon moom Saad ibn Abi Waqaas. Wa kaana nekkoon na amiral jayshi di njiitul xare ba, di kilifa xare ba ëllësi xare ba nga xam ne xasama dàq na alfursa waa furs bil qaadisiyati ci qaadisiya wa bajlula ak bajlula wa xanimahum te mu màng leen wa fataxa te mu ubbi madaina kisra madaina kisra wa banil koofa ak banil koofa. Waaw, nee na xare ba nga xam ne ñoo dàqoon waa furs ci qaadisiya ak bajlula. Waaw, nee na moom mi moo leen jiite woon moom Saad, mu daal di màng nit ña, maanaam daal di jàpp nit ña, mu ubbi itam béréb yi mu wàññi. Wa wallaahu te faloon na ko Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu al Xiraaq Xiraaq. Nee na sax moom la Omar faloon mu toogal ko Xiraaq. Dañ daan def boo doonee xalifa gox bu nekk am ku la fa toogal wuutu la fa. Warama sànni woon na saxdun saxdu yow ma Uhud ci bisu Uhud alfa sahmin junni fet. Day na war maanaam xare Uhud boobu nee na moom bisu boobu rek sànni woon na ci junni fet, junni fet yi nga xam ne mooy jam. Wala ma qutila ba rayee fee Xusmaan radiyallahu anhu i'tasala beru na saxdun saxd alfitana fitna ya falam yuqaatil te nangu wut a xeex fi shay'in ci dara.
Min tilkal xuroo bi ci yooyu xare. Nee na bi reyee Usmaan te fitna ji bari, jullit ñi tàmbali def ay kuréel, kenn ku nekk di xeex sa moroom, moom daa far jàpp njàmburam, wax ni moom daal du ànd kenn di xeex kenn, da ciy far jàmbure benn yoon. Tuufiya faateef na ko sanata 50 ci atum 55 fi xasrihi ca paleem ba wala ci dëkkam ca këram nga bil xaqiq ci xaqiq xalaa xashrati amyaalin ci 10 mil minal madina ci madina. Maanaam moom boobu daa nekkutoon madina, daa amee fu mu sancoon ba kër gum nekkoon foofu ca xaqiq, foofu na xaw naa sore ak madina ndax 10 mil moom mil bu nekk mat na kilomètre ak genn wàll daanaka ci tolloolu bi gën a néew sax. Wa du fi na te suuleef ko bil baqi ci baqi, ñu andi ko nag madina ci armeel suul ko foofu. Wa kaana nekkoon na aadama di aji weex wala di aji suun, tuwaalan te aji gudd ab taxawaay, dahaamatin te borom kaangum bopp. Yàlla ko defoon muy ku xeereer am taxawaay gudd nii ba noppi kaangum bopp mi rëy, moo tax mu naa di borom kaangum bopp. Ki ci topp mooy Talxatu bnu Ubaydillah, moom ahadul xashrati mooy kenn ci fukk ña al mubashirina ña di ñu bégal bil jannati ci àjjana. Wa ahadu sittati te mooy kenn ci juróom benn ya ashaabi shura ñi waroom diisoo ga. Nee na Talxatu moom it kenn la ci fukk yi yonante bi waxan seen àjjana te booba génn guñu àdduna. Ba tey moom juróom benn yi Omar waxan ñi seet seen biir tànn ci kenn muy xalifa, ba tey moom it ci kenn la ca woon. Wasamaahu tudde na ko rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam talxatal xayri talxatum yiw wa talxatal juudi ak talxatum tab. Waxoote moom minal muhaajirina mi ngi bokk ci way gàddaay al awwalina ña di way njëkk. Lam yashhad fekki wutoon nag badran badar, wa shahida waaye teewe na uhudan uhud, wa ma ak la nga xam ne ba daxaa nekk ci gannaawam minal mashahidi ci ay teewukaay xare. Waaye nee na moom nag mu ngi bokk ci ñi njëkk a gàddaay. Badar moom bokkutoon ci ña ko fekke, waaye nag fekke woon na Uhud ak ya topp ci Uhud ci xeeti xare yi. Xutil rayeef na ko yowmal jamali ci bisub jamal li hashrin ñeel 10 fan xalaw na yoo xam ne ñu min jumaadal ula ci jumaadal ula sanata 36 ci atum 36. Waaw nee na loolu ñu wax xarbul jamal, nee na moom ci lañ ko reye woon, fekk na booba nag weeru jumaadal ula moo war a am 10 fan, at ma tolloog 36 ci gàddaay gi. Wa kaana nekkoon na xumruhu dundam nga arbaxanti 4 wa sittina 60 sanatan ci at. Wa xabruhu bàmmeelam bil basrati nekk na ci basra, wala boog wa xabruhu bàmmeelam bil basrati ci basra mashhur lu ñu siwee la. Yusaaru def na ko siyaare wayu tabarraku te def barkeelu bii ci moom. Nee na ba muy faatu war na am 64 at. Moom na foofu ci basra fa lañ ko denc, bàmmeelam sax des na ko di siyaare. Basra nag jamono yi mooy dëkk bi gën a rëy ci gannaaw Bagdad, mooy ci Irak. Gannaaw boo weesoo Bagdad capital bi, Basra moo ci ëppaat. Hada lii jusun ab xaaj la yasirun bi aji néew min taraajimil xamsati ci carrière yi juróom ña allazina ña nga xam ne aslamoo tuub nañu bi duxaay Abi Bakrin ci wooteeg Abi Bakar. Nee na lii ma la waxal day ñu ma tànn ñoo xam ne Abu Bakar moo leen woo ci lislaam ñu wuyu si ko, ma la leen waxal tuuti ci seeni carrière, maanaam ci seeni jaar-jaar rek. Waxum ñoom mina rijaali ñi ngi bokk ci góor ña allazina ña nga xam ne daaxa siiw na siituhum seen daraja fi lislaam ci lislaam limaa ngir li nga xam ne xaamoo taxaw nañu bi ci moom min jalaa'ilil a'maali ci way màggi jëf. Yéen ñoom ñi moom seenu tur siiw na ci lislaam ndax jëf yu rëy yu ñu def. Waxad aslama tuub na baxda xawlaay ci gannaaw ñii Abu Ubaydata al-Jarrah, Abu Ubaydata al-Jarrah wasmuhu turam dëgg-dëgg Xaamir ibnu Abdillah ibni al-Jarrah ibni Hilaal ibni Ahyab ibni Dabba ibni al-Xaaris ibni Fihr. Waaw nee na nag gannaaw ñooñu nag am na ñeneen ñu lislaam ñu bari ñoo xam ne mën nga caa gën a ràññeel ku ñu wax Abu Ubayda ibnul Jarrah ak Abu Salamata, Abu Salamata moom Abdullah ibnu Abdul Asad la tudd, Abdullah ibnu Abdul Asad. Wal Arqam ibnu Abil Arqam moom itam gannaaw ñooñu la dugg ci lislaam.
Ne mujjoon daje këram di fa nëbbutu di jaamu Yàlla. Wa Usmaan ibnu Maz'un, Usmaan ibnu Maz'un mooy li xanaa moom la njëkk a suul ci Baqiya ci armeeli Madina. Wa axawaahu ak yaari mbokkam Xaadimatu te mooy Xaadima, wa Abdullah ak Abdullah ibna Maz'un ñooy ñaari doom Maz'un. Xam Usmaan ak ñaari mbokkam yi di Xaadima ak Abdullah ñoo ñëpp gannaaw bi lañ topp. Wa Ubaydatu ibnul Xaaris wa Sahiid ibnu Saydin wa imraatuhu ak jigéenam Fatimatu bintul Xataab, Fatimatu mi doom bu jigéeni Xataab. Wa Asmaawu ak Asmaawu bintu Abi Bakrin kay doomi Abi Bakar. Wa Aïchatu ak Aïchatu moom it bintu Abi Bakrin kay doomi Abi Bakar. Wa xiita moom booba saxiiratun gone la. Mooy Aïcha mel mi nga xam rek muy mujj di soxna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa Xabbaab ibnul Arat moom it gannaaw bi la tuub. Xaliifu Bani Suhrata mi lonkandoog Bani Suhra. Xaliif mooy ko lonkool ñu ko song song nañ la. Wa Umayr ibnu Abi Waqaas ak Umayr ibnu Abi Waqaas. Axoo Saad ibni Abi Waqaas kay mbokkum Saad ibni Abi Waqaas. Wa Abdullah ibnu Mas'ud mu siiw moomu itam gannaaw bi la tuub. Wa Mas'ud ibnul Xaari itam noonu, waxoo moom Mas'ud ibnu Rabiha mooy Mas'ud ibnu Rabiha. Wa Salit ibnu Omar ak Salit ibnu Omar. Wa axoohu ak mbokkam Xaatib ibnu Omar te mooy Xaatib ibnu Omar. Wa Xayaash ibnu Abi Rabihata ak Xayaash mi doon Abi Rabiha ibnu Muxira kay doon Muxira. Wa maratuhu ak jigéenam ja Asmaawu bintu Salaamata te mooy Asmaa mi doom bu jigéen Salaama. Wa Xunays ibnu Xazaafata ibnu Xaysin moom gannaaw bi la tuub. Wa Xaamir ibnu Rabihata ba tey gannaaw bi la tuub. Wa Abdullah ibnu Jahshin ba tey noonu. Wa axoohu ak mbokkam Abu Ahmad ibnu Jahshin moom it noonu. Wa Jaafar ibnu Abi Talib, Jaafar moom nga xam ne gannaaw bi ku siiw la, xëy na moom Aliyu ñoo bokk waajur, doomu Abu Talib la, gannaaw bi la tuub. Wa imraatuhu ak jigéenam ja te mooy Asmaawu bintu Xumaysin, Asmaawu mooy soxnaam doon doomu jigéen Xumays. Ak wa Xaatib ibnul Xaaris wa xayruhum ak ñu bokk te ñooñu ñëpp gannaaw ba nga weesoo ñi gannaaw bi leen dugg ci lislaam. Arraddu lii mooy tontu xalaa Mister Margolius ci Mister Margolius. Mister mook monsieur ci langue monsieur tubaab bi français yi ñoo koy wax, mister anglais yi ñoo koy wax. As-sayyid moom la arab yi wax. Xaddam naa jiitaloon nanu ne anna Usmaan ibn Xafaan xad aslama tuub na ijaabatan ngir wuyu li daawati Abi Bakrin ñeel wootek Abi Bakar. Laakin al ustaas waaye ustaas bi Margolius te mooy Margolius fii kitaabihi ci téeréem ba Muhammad la ko tudde, yazumu day wax ci lu amut tegtal ne ànd sababa islaamihi naka sababu tuubam mooy ànd xoo naka moom kaana nekkoon na yuhibbu di sopp rek Ruqayya te Ruqayya binta rasulillahi mi doom bu jigéen yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa yurid te mu doon nam an yatazawajaha mu takk ko rek. Ne waxoon la ne la Usmaan la ko taxa tuub mooy Abubakar moo ko woo mu daal nangu, waaye ustaas bi moom di Margolius day jéem a wax ne bëgg na takk doom bu jigéen yonente bi rek képp moo ko taxa tuub. Falamma balaqahu bam ko jotee ne annaha naka moom xotibat la ba teef na ko li xëyrihi ñel ku dul moom, xasina jàq na. Wa axbarata mu xibaar Ababakar bi maa ci la nga jot na ko. Wa saadafa te mu firoonteeg muroora rasulillahi romb yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa asarrate dey Abubakar kalimaatin ay baat fi uduni rasuli ci nopp yonente bi. Wa bi daalika te ci loolu rek intaha la jeexe al amru mbir ma. Wa aslamate tuub Usmaan wa tazawwajate mu takk Ruqayyata Ruqayya. Wa saadafa bu fekkee dama cee tegoon muroora, xëy na bu la neexee def ko muruuru muy faahili saadafa. Maanaam daa wax ne Margolius daa bëgg wax ne Sayyidna Usmaan dafa bëgg na takk Ruqayya doomu yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw ba mu déggee nag ne am na keneen ku koy labat, ñu ngi cay waxal keneen nag, mu daal di am lu ko metti, daal di wax Abubakar ne ko ah yëg naa ne kat ñu ngi waxal keneen ci Ruqayya. Yonante bi romb fi nag Abubakar daal di déey ay kàddu yonante bi ci noppam. Mu ne bi yonante bi déggee kàddu yi ko Abubakar déey rek, ci la mbir mi daal di sottee. Usmaan daal di tuub, daal takk Ruqayya. Xam ne ci ni mu ko jàppee moom daa mel ni daal Usmaan moom bëgg a takk Ruqayya rek moo ko yóbbu ci tuub ga. Loolu la bëgg a tuumaale Sayyidna Usmaan. Walam yadkur tudd lanaa ñeelnu Mister Margolios al masdara source ba, source mooy taskatu xibaar ba, ëllësi ba nga xam ne istaqa jëli na min ci moom xaadal xabara bi la xibaar. Xataa nu naaqishahu ba dananu discuter moom wa nu fannidahu te nu koy fenloo. Waaw, nee na moom daa jékki-jékki wax loolu te waxul ne loolu maa ngi ko jëlee ci diw, te buñ ko bu waxan loolu nu mën a seet kon nun koy toppee ba xam ne li wax amut. Fama kullu riwaayatin déet bépp nettali yu oxasu dee fi jàpp bi xaa ci moom wa yu xawalu dee fi sukkandiku xale xaa ci moom. Ndax neen du wax rek ñu mën koo ñu war koo topp naa dëgg la am du dëgg. Dana am nettali yoo xam ne moom kooku jëlewu ko fenn mbaa ku ko dégg jërul nga di ko faale. Summa yu xarudu topp dana gaaral bax na daalika ci gannaaw loolee ilaa Xaalid ibni Sahidin jëm ci Xaalid ibni Sahid wa sababu islaami ak sababu ak tuubam. Gannaaw loolu itam nee na fa daa jublu ci Xaalid ibnu Sahid moom it di wax la ko tax a tuub. Faxat kaana nekkoon na Xaalidun Xaalid mina saabiqiina di bokk ci way jiitu ilal islaam jëm ci lislaam. Fakaana te nekkoon na saalisan di ab ñetteel aw raabixan wala muy ab ñeenteel. Waxee la waxees na ne kaana nekkoon na xaamisan di juróomeel fil islaam ci lislaam. Nee na Xaalid moom gaaw a tuub la, ndax nee nañ benn ñaar rek tuub moom mu ñetteel leen, mbaa ñett tuub moom mu ñeenteel leen, mbaa ñeenti tuub moom mu juróomeel leen, waaye foofu képp la doon. Wa sababu islaamihi sababu tuubam muy annahu naka moom raa gis na fi naw mi ci biir ay nelaw ni annahu naka moom waqafa taxaw na xalaa shafirin naari ci kuggu safara, maanaam ci peggu kàmbu safara, ci catul kàmbu safara. Fa dakara mu tudd min saxatiha ci bi yaatuwaayam maa la nga xam ne allahu yàlla a'lamu moo gën a xam bi ci moom. Wa ka anna abaahu te daanaka baayam yedd fa xoo dana ko bamax fiihaa ci moom. Wara aate mu gis te mu gént gis rasulallahi yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aaxidan muy aji jàpp bi xiq way ci yaari moocaam wala ci yaari sàllwetam. Laa yaqaw ci mu bañ a dàbbi fiihaa ci moom. Fa fasixa te mu tiit min nawmihi ci nelawam. Wa qaal te mu wax ne axalifu danaa waat ne innaha naka moom la ru'ya xaqin géntu dëgg la. Waaw, maanaam Xaalid ibnu Saïd moom nee na la tax mu tuub mooy dafa géntoon ci nelaw gis mel ne dafa taxaw ci catul kàmbug safara te na mu yaatoo doy na waar, yàlla xam na yaatoo moom kàmbug safara googee, te mel ni bàyyam di ko ci bonx. Ba noppi ne ci gént gi mu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam man dafa jàpp ci ay sàlwetam ngir bañ mu daanu ca. Naka mu daal di tiite ci nelaw yi daal di yeewu nag daal di wax ne lii ma gis de wóor na ma ne lu gént dëgg dëgg la, lu am dëgg dëgg la, waaye ne kon li mu nekk bu ko toppee sawara lay jëm, te mooy li bàyyi mooy diine ci bàyyam nekk boole ci. Wala xiya mu taseeg Aba Bakar radiyallahu anhu fa zakara mu tudd daalika loolee la xoo ñeel ko. Na mu daal taseeg Abu Bakar daal di koy wax nag gént woowu mu gént. Fa qaala wax la xoo ñeel ko Abu Bakarin ku urid danaa namu bi ko ci yow xayran aw yiw. Haada kii rasulullah yonante bi yàlla bee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fatta bi wu topp ko, man na it fat baamu topp ko. Fa innaka naka yow satat baamu xoo xalsat nga ko topp fil islaami ci lislaam ëllësi mi nga xam ne yax gisu ko dina la aar min an taqaa ci ngay tàbbi fi naari ci safara. Wa aboo ko te sa bàyyi waaqixun aji tàbbi la fiyaa ci moom. Taxanet liggéenti Abubakar mu ne ko man day lu baax rek laa la bëggal, di yàllaa ko yónni bu wér wér, Topp ko ci lislaam ji muy woote. Soo ko defee day doo dem sawara, sa baay mee nekk ci leneen nag moom mooy dem sawara, waaye doo ca dem. Falaqiyate mu taseeg rasulallah yonente Yàlla ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waxuwa te moom yonente bi bi ajiyaat yi nekk na ci ajiyaat. Ajiyaat ab béréb la ci Makka. Fa qaala mu ne ko yaa Muhammad, yow Muhammad, ilaa man jëm ci kan tadduxu ngay woote? Xaala mu ne ko adduxu danaa woote ilallahi jëm ci Yàlla wahdahu moom rek, laa sharika amul jenn aji bokkaal la ñeel ko, wa anna Muhammadan ak naka Muhammad abduhu ab jaamam la, wa rasuluhu tey ak yonenteem. Wa taxlamu te ngay rekki te ngay summi maa li nga xam ne ante yow xale nekk nga ci moom min xibaadati xajarin ci jaamu aw doj, laa yasmaxu du dégg, wala yubsiru te du gis, wala yaduru te du lor, wala yanfaxu te du jariñ, wala yadri te du xàmmee man ka nga xam ne xabadaxoo jaamu na ko mi man ci ka nga xam ne lam ya'budhu jaamuwu ko. Dana yonante bi looy woote? Mu ne ko man damay woote ci ñu jaamu Yàlla kese te gëm ne man mii may ndaw li koy wooteel, te bëgg nga bàyyi lii nga xam ne moom ngay jaamu muy aw doj woo xam ne xirum dong la, du dégg du gis, mënta jariñ mënta lor, mënta xam ne sax ka koy jaamu ka ko du jaamu. Xaala wax Xaalidun Xaalid ne fa inni naka man ashhadu naa seere ne an naka lay mbir laa ilaaha amul benn ba illallah, wa ashhadu naa seere